Mbër yi yokk, promoteur yi yokk, communicateur traditionnel yi yokk.
Ah, merci. Pour que sa xarit tey moo tax nga ñëw fi.
La doon dëgg na leen wóor na lii ñuy wax dëgg la.
Modou Lo, 19 personnes mu yóbbu leen.
Modou Lo.
19 personnes ci écurie.
Mu yóbbu leen.
Leen yóbbu leen France.
Pour ñu préparer combat. Ça veut dire que Modou Lo, c'est un professionnel. Modou Lo fooyewul làmb. Modou Lo bu doon ci football la, Ronaldo nga koy tëkkaleel. Cristiano dafa am ay entraîneur ca équipe ba, waaye moom ci boppam dafa embauché ay entraîneur. Modou Lo noonu lay def, day jël nit gën a baax ci équipe bi mu yóbbu leen. C'est un professionnel, mais am na combat nag.
Ah, moom Sa Thiès.
Ah, am na combat de. Am na combat bu rëy a rëy rëy. Ah oui, li tax mu jël ñooñu yóbbu leen pour préparer son combat, moom xam na. Am na combat de.
Lamb noo gisee instant bi nga
Non, lamb comme que on a une fédération, Bira Sène a ngi fi, nañ leen ko ñaanal rek. Am le temps recul bi mu def, xam naa mi ngi xalaat lan la war a def, lan la war a def ñëwaat. Nan ko ñaanal Yàlla may ko succès, moo am ndam yokk lamb. Keroog Ama Baldé guy gi man lañ ko tuddee, buur a ngi woon sama wet. Keroog Modou Lo Eumeu Sène man lañ ko tuddee woon, buur a ngi sa wet. Moo tax tey bi ñu ko tuddee lii le 1er janvier, ma ñëw ci wetam di ko ñaanal Yàlla na doon jiglaayam. Gars yi, jërë ngeen jëf. Day xeex rek, bàyyi xeexul. Xeex bi yëpp buntu la ci. Bi mu amee buntu dafa jàpp, bi mu jàppee dafa bëre. Et puis gis nga boy bi, il est intelligent. Dem na ba am benn avertissement, mu ne damay fayu, yóbbu Aliou Seye 2 ba ci biti, mu am benn avertissement. Et puis bi may gis ci biir léewtoo bi, Aliou Seye 2 des fois mu jaawale pied gauche, pied droit, ban lay jiital. Comprendre? Mais lamb moo mel noonu, lamb moo mel noonu. Boo ko dee bëree, des fois nga ngay réer boo dee daanu.
Général fan la jëm?
Général fépp.
Comme fan?
Ah, général kat moom.
Lac de Guiers.
Ñi mu doon bëreel ci lutte traditionnelle bi ñoo nekk leader ci làmb ji. Ah, nan wax rek. Ah, général Malika. Doudou Sané.
Lac de Guiers. Lac de Guiers la joxoon ñoon baaraam tuuma.
Waaw.
Alioune Seye 2 ñëw nekk ci diggante bi. Général Lac de Guiers ñor na.
Xam nga Lac de Guiers nag da dul ñeexu ñebbe. Lac de Guiers coow lee bari nii rek de. Mais Lac de Guiers gars yi xam nañ ko de. Waaye nag booy buy dem kum fa fekk da lay daan. Xale buy dem. Ah non, bul dajeeg moom. Daal mën naa bëreeg ñëpp. Ah. Du ma la ne Lac de Guiers, du ma la ne kee. Mais de toute façon mën na bëreeg ñëpp. Tolloo naa ak ñoom.
Franc Tapha Tine, combat boobu ku ci daal fekk.
Waaw, Franc Tapha Tine ku ci daan.
Moog général.
Ku ci daan roi des arènes rek ngay wëri. Non, doo boo ku daan ci Franc Tapha Tine. Ah non, doo gestu général bu Malika. Da ngay xooli Modou Lo, da ngay xooli Balla Gaye, da ngay xooli ñeneen.
Mais général mën naa bëre.
Te Balla Gaye sax dañ koy tudd, mais est-ce que Balla Gaye dina bëreeg ñooñu? Parce que fi mu toll bu doon ni bourse bi la, kotam wàcc na. Voilà, mais mi ngi ci làmb ji nag.
Mi ngi ci làmb ji.
Mi ngi ci làmb ji ba
D'accord, Alioune Seye 2 loo koy wax?
Aliou Seye 2 xanaa entraîné rek, ay moroom a ngi fi, mën naa bëreeg ñëpp. Dafa daanu rek, làmb nii la, da ngay daanu tey rek, mais bu subaa mën ngaa daanu. Bon, da ngay daanu ñu naan cuuna la, cuuna la, te du benn cu Aliou Seye moom kenn mënul wax cuuna la. Dafa daje ku ko gën a xale, gën ko frais, ëpp ko ambition, daan ko. Général Malika dafa am ambition wu nekk roi des arènes. Dafa am ay mbër yoo xam ne yooyu moo nekk seen xel. Ñooñu ku nu dajel am nga bis.
Yëmbal fan yi noo gisee? Daaw
Anoo seen booloo bi doo ndax jàmm gën lépp, ndax jàmm day tax. Li mu yéene pour réew mi, Yàlla na ko Yàlla may ci barke Yonent.
Père, ñuy duggee ca tey nekk 1er février, te pour wax le 1er janvier du moins mu nekk date boo xam ne date historique, icône yi bëri nañ ci lu bëree bëri. Tey Gaston Production.
Double Less bëri na ko.
Waaw, exclusivité.
Moussa Diame bëri na ko.
Waaw.
Robert Diouf, Papa Gagne en 78 bëri na. Tyson bëri na ko. Moustapha Gueye bëri na ko. Drapeau yi ci nekk bëri. Bis lu bu riche. Moo tax Makan li mu def tëgg ko. Dafa continuité la rek.
Continuité.
Li baayam daan def la def. Kon macha Allah, yal na ko Yàlla lafal cat.
Allahumma amiin.
Yàlla jàppale ko. Ay sponsoram yokk. Mu yàgg ak xBet. Ndaxte yaakaar naa ne ñu ngi koy jàppale, ñu ngi jàppale làmb.
Ci biir loolu tey ñu dund ay combat yu neex, combat bu nekk nekk grand combat, mais comme tey da ngaa nekk ci yoon te mënul ñàkk. Dañ koy Baral grand combat bi, Alioune Seye 2 ak général.
Bu mag bi. Waaw, parce que ñu bëri leen foogoon mooy général Malika du xeex, te tey boo xoolee général Malika dafa xeex.
Bëre daan ci maneenu Aliou Seye la toll. Xeex ak moom, xeex ak moom ba daan ko, parce que fi mu ko daane, ah, bëre la ko daanee. Waa da lay wan ni moom lañ doon wax keroog, boo yi génnee ci lutte traditionnelle bi, dañuy boole mën a dóor ak mën a xeex. Te tey général boole na ko, te général daan ki mu daan du ku ndaw. Kon ñi ci kaw nanu waajal seen bopp.
D'accord. Alioune Seye 2 tey ni mu bëree, doole feeñ na fi.
Aliou, doole bi moom bu dee day feeñ ci kii la feeñ, général Malick fa la doole bi gën a feeñ, mais nag moo gën a nekk xale. Moo gën a nekk xale. Mën nañ ko comprendre. Aliou Seye 2, boo dee fàttali ko, ah, Aliou Seye 2 2005, 2000, 2005, est-ce que bëriwul? Def na 20 ans te yàgg naa bëri te def nay jaloore. Mais xam nga encore bisu daanu bu ñëwee rek, Aliou Seye 2, c'est un lutteur vraiment expérimenté, mais expérience sax doyul ci làmb.
Mais ni mu bëree, est-ce que tey jàppante bi waroon naa?
Non, mënul ñàkk.